Mu ma si tontu ak Malal. Pour man, toujours li may wax, centre bi, pour toutes les personnes disposant de carte de membre, wàññil nañ leen tarif yi. Boo leen buggee prise de voix, ngeen ñëw. Mais man, bu fekkee damay jaay beat, foo dëkk boo ñëwee, même prix la, parce que man beatmaker laa. Sama carte d'identité Sénégalais lañ, Sénégal lañ si bind, you understand? Like, pour man, su may jaay beat, nit ku ñëw, li nga fay, dama lay defaral beat, respecté la, nga nekk underground wala overground, ça dépend son lu mu lay jaral rek, parce que nit bu xamee yow sa valeur mooy kan, pour man dina la fay pour nga defal ko affaire bu nice, parce que dafa bëgg jëm si kanam, avancé. Mais du xool ne kii ñun ñoo. D'habitude, boo demee Amérique, nit ñi bu ñu la gisee ngay def business, nga bokk seen communauté, bu ñu waroon fay 10 dërëm, 100 francs la ñuy fay. Mais léegi fii gars yi dañuy use communauté pour affaiblir la quoi. Da ngeen di bokk Géejawaay, su may jaayee bit 100 000, nga jox ma 150 000, mais pourquoi nga bëgg ma def ko 150 000? Non, non.
Carrément.
Yeah.
Yes.